Salaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di amaat mbégte ak contentement di ànd ak yéen di dox ci lépp loo xam ni actualité lay nekk, rawatina ku xam Cheikh Mbacké ak événement yi nga xam ne jóge nañ ko, dafa war a wax. Kon sans plus tarder dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu jëm ci waxtaan bi. Cheikh Mbacké, noo def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla ak yonenteem ba ak Sëñ Tuubaa sama sang ba, di sant Yàlla bu baax, moom Yàlla mi ma def murit. Moom Yàlla daf maa def jullit, ci biir jullit gi ma nekk murit, yaakaar Sëñ Tuubaa, doyloo Sëñ Tuubaa, bëgguma ku dul Sëñ Tuubaa. Ah, nee naa la Yàlla yomal xiyaam sax buñ fa demee, buñ dekkee ma gis Sëñ Tuubaa, boo ko ne man Sëñ Tuubaa moo ko xoolee nii rek, mu xool ma rek, baax na. Man àjjana ak sawara yëpp toppee ma ko Sëñ Tuubaa, man Sëñ Tuubaa laa bëgg. Balay sama ca ngay moom laa bëgg, mooy sëriñub Cerno Ibra Faati ak borom Daarul Muxti. Maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, ki ngeen jàkkaar loolu mooy seen frère Cheikh Mbacké Wally Ballago Seck. Waaw, di ñaanal Sénégal gi yëpp jàmm. Cheikh Mountakha Bachir, li mu bëgg ci yoonu murid yàlla na ko def. Waaw, Baye Niass ca Kaolack ka ko fa toogal, li mu bëgg yàlla na ko def. Alaaji Malick Tiwaawoon, Bou Kounta Ndiassane, Seydina Limam mi ci Yoff, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, sunu mag yooyu yëpp yal na Yàlla yokk seeni leer, te ñi leen fi toogal, ah, bu nu sa bu nu yëngatu, bu nu puus, xam ne dañ koy eggale. Waaw, ci barke Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Jërë ngeen jëf Sénégal, ayca.
Tey fi ñu koy doore rek mooy sa digganteeg borom Touba.
Sama digganteeg borom Touba.
Waaw, muy sëñ bu mag bi, ndax foo wax rek nga tudd ko. Cheikh Mbacké fu mu wax da koy tudd, mu mel ni am nga fu ngeen jaar.
Laaj nga lu doy waar. Sama digganteeg borom Touba, sama digganteeg borom Touba mooy mbëggeel rek. Sama digganteeg borom Touba mbëggeel la. Dama juddoo benn dëkk bu ñuy wax Njaareem. May nuyu waa Jurbel bu baax. Ku yaafus dëkku fa, ku ñàkk jom dëkku fa, ku xamadi dëkku fa, ku xamul alxuraan dëkku fa. Njaareem, Serigne Mor Mbay Siise fa la dëkk, Cheikh Abdourahim Dem fa la dëkk, Serigne Mbay Saar fa la dëkk, Cheikh Ibrahima Fall mbër mi fa la nekkoon. Waaw, Sëñ Touba yomal xiyaam buñ ca demee, wax naa la ko sànq, ma jàkkaarloog Sëñ Touba doy na. Àddina Yàlla wàccu fi ku ma gënal Sëñ Touba. Àddina ni mu toll, kenn yàqul samay nelaw ku dul Sëñ Touba, ndax saa boo ko tuddee day mel nii mi ngi fi woon léegi, te bi mu fi jógee léegi mat na 100 ans. Kon Sëñ Touba ci li mu nekkoon lu wóor la. Waaw, balay sama ca ngay, moom rek laa bëgg, moom laa doyloo, moom laa wóolu, moom laa faale, moom laa love. Love bi ñuy wax nga war a tiim sa jabar naan ko I love you, man I love you bi Sëñ Touba laa ko def. Moi j'aime beaucoup, j'aime beaucoup Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kooku mooy sëriñu sëriñ si. Ah, sama jigéen, xanaa xamoon ne Sëñ Tuubaa ñun ay doom buur géwél lañ. Ñun dañ lay nax ci melokaan. Cheikh Mbacke da nga ko gis mu pes ay rasta, style la. Cheikh Mbacke nga gis ko mu takk ay chaîne, style la. Cheikh Mbacke nga gis ko mu def, mu takk, mu képp ay jaaro, style la. Loolu lépp bokkut ak bëgg liy bëgg Sëñ Tuubaa. Liy bëgg Sëñ Tuubaa xol la, ci biir nit la nekk, te man sama xol bi lu ci biir liy tax nit di mars, xam ne bu bëggee xeex, xanaa xamoo ne xol mooy tax li tax li waral ngay xeex, xol a koy def, ndax xolay tàng ba tax nga xeex, xolay giif ba nga kontaan ba doo xeex. Man lool di mer di jiite nit, Sëñ Tuubaa laa ko jox. Waaw.
Mu mel ni tey jii nii, mu mel ni tey jii tamit, ban xat-xat nga dund boo xam ni xam nga ni fii présence Serigne Touba mu ngi fi, moo la ci génne?
Waaw, man samay xat-xat mooy léeg-léeg nga gis noonu sëkkatal ma, noonu sëkkatal ma lool. Waaw, nga gis nit koo xamante ni sax jug na pour defar Cheikh Mbacke lu rafet, noonu sëkkatal ma, jaar ca xelam yàq ko. Waaye su ma demee ba xam ne loolu amul, damay xam ne lii wërta am. Waaw, léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni Cheikh Mbacke defu ko, waxu ko, da koo romb rek, civilisé Cheikh Mbacke, maandu Cheikh Mbacke, gëm boppamu Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke du ko neex ba mu waxal ko yu ñaaw. Waaye boobaa damay wéet julli ñaari rakka jàkkaarloog Sëñ Tuubaa. Su boobaa day mel ni su may wax Sëñ Tuubaa day mooy bu ma waxee mooy nung mooy répondre. Waaw, ndax man dugguma ci kenn, waxuma kenn lu ñaaw, kenn yëngalu ma tamit. Yàlla sàkkul ku ma yëngal. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Xanaa xamoo ñenn ñi ñun li tax ñu naan Cheikh Mbacke dafa bari ci te déedéet, dañ maa yëngalul. Man gaawumaa yëngal. Moi j'habite à Diourbel. Moi j'aime beaucoup Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa góor melul ni moom, 35 kilos la woon te góor yabu ko. Sama tuutiwaay bi moo tax kenn yabu ma, kenn yëngalu ma, kenn ngandul ci man. Dama ne la boo génnee ci àdduna bi yonent bi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, kenn yëngalu ma, ndax am kenn amul ku mel ni ki maam muy Sëñ Tuubaa. Wëral coow li mën naa bari nag, wax ji bari, ñiy def ay direct TikTok ak ñiy wax lu ñaaw bari, mais boo tëddee ba nelaw xam nga ne ku mel ni Sëñ Tuubaa amu fi.
Jant bi mësul tiim ku mel ni Sëñ Tuubaa, te koo koy sama sëriñ daam. Kon man lan lay tiit, lan lay ragal? Léeg-léeg ma romb nit mu ne Cheikh Mbacke dafa bari tiitar, Cheikh Mbacke dafa nangam. Il faut que ma bari tiitar, Sëñ Tuubaa sama sëriñ.
Mais loolu la yàqal say nit.
Non, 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 non. Kon mu yàqal ma Fàllu saabu mii ma toog tey, nga xamante ni Fàllu suñ waa kër ay xeesalkat lañ, dañoo mën a xeesal lool. Sama mag ju jigéen ja Ndey Mari Fay daa mën a xeesal, te xeesal da koo jàpp mu civilisé lool, te lu mu xeesal Fàllu, Fàlloo ko jaay. Nekk fii ci Apex, waaw, nekk fii ci kaw tali Apex bi. Barki Serigne Saliou Fat Jaxate, Fàllu di sama xarit. Man du ma toog ci benn place kenn, du ma toog ci kenn di ko waxal, mais Fàllu ñëw bokk Sëñ Tuubaa ba pare yàqul yaramu sénégalais yi di jaay. Nee naa la Fàllu di jaay ay saabu yoo xamante ni macha Allah. Man du ma publicité kenn wala may waxal kenn lu nekkul ci moom, mais Fàllu yàqul yaramu sénégalais yi. Fàllu doo ñëw ci moom jënd diw génn mel ni mbaam xuux, déedéet. Fàllu ci Apex sama waay la. Sénégal bu ñu bëggoon moom jàmm dëgg, ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy àndal. Waaw, barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bari tiitar gi ma bari tiitar lépp Sëñ Tuubaa la. Xam ne àddina bi dara du dara, dara nekku fi lu éternel, dara nekku fi lu éternel. Àddina bi lépp liñ fi gis foo la. Àddina bi comme Mickey la, boo toogee di seetaan Mickey, ñaari Mickey yu daw, àddina bi noonu la mel. Gëm gi ma gëm Yàlla ak bëgg gi ma bëgg Yàlla ak fonk gi ma fonk Yàlla ak li ma xam ne Yàlla buur la, mooy li ma booleeg Sëñ Tuubaa. Ba pare Yàlla ma gërëm ko judd, su ma neexoon ma judd du ma xam ci alxuraan al karim dara. Bu nu noddee baatu laa ilaaha illallaah mooy tax samay nopp. Waaye Yàlla dafa maa def jullit piir ba pare def ma ku baax, ku généreux, ku gëm boppam, ku am jom te bari valeur, ba pare joxaat ma Sëñ Tuubaa. Billaahi wallaahi taalaahi, sunu mag yépp laa fonk, sunu mag yépp laa naw, sunu mag yépp nekk ci lu baax, sunu mag yépp ay ponkal lan. Waaye njaak yi géwél naan njaagoo njaak njaak, boo déggee turu njaak rek mooy Sëñ Tuubaa. Ba lay sax moo tax dama ne la nit ñu bari def ma ay reetaan. Man ku taxaw sama kanam sax fiis laa lay jàppe, foofu laa nekk, ndax ki ma àndal Yàlla mënatuma wàcceel ku toll ni kooku muy Sëñ Tuubaa. Ba lay sa amoo moroom, amoo maas. Sama kanam ak sama ginnaaw yépp Sëñ Tuubaa ci nekk. Moo tax ak ñëpp def may reetaan.
Mais lan mooy déranger gars yi ba tax na des fois ñu jógal la wala soit ñu lay yàqal?
Ni ma mel la. Sa Mbàkke du matul 40 kilos, te fu mu jaar ñu ne ma nga nee. Am ñoo xamante ne 100 kilos la ñuy monté, te fu ñu jaar duñ xam ne romb nañ fa.
Lan moo waral coow li?
Waaw, dama ne matuma 40 kilos, te fu ma jaar ñu ne ma nga nee. Am ñoo xamante ni 100 kilos la ñuy posé, fu ñu jaar duñ leen xool.
Luy secret bi?
Mooy ñaanu waajur ak gëm Sëñ Tuubaa. Déggoo ma ne sama kanam ak sama ginnaaw, billaahi Sëñ Tuubaa ci ne. Sama kanam man, sama ginnaaw Sëñ Tuubaa ci ne. Te Yàlla bu yomal xiyaamee, bu rangalee jaam ñëpp, dinaa ne pulet génn dem ba ci moom ne ko merci ja. Yàlla bu yomal xiyaamee ban war a atte jaam ñi ba ñëpp taxaw, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, su ma ko Yàlla mayee ma dox ba ci moom ne ko merci ja. Mu tourné ne ma: Cheikh, lu tax nga wax loolu? Ma ne ko bi ma nekkee àdduna li ma booleeg Sëñ Tuubaa moo tax ma ne la merci ja. Àjjana ak sawara wuruma ko. Déedéet, Sëñ Tuubaa ay àjjana ak sawara loolu ko dafa koy wax, ma toppee wu ma loolu Sëñ Tuubaa. Àjjana fii nga koy commencé dund.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ñu ngi ci àddina bi, seen dara baaxul, seeni xol bon, fu nu jaar di fenal nit ñi, di leen waxal lu ñaaw. Ñooñu newuñu ci, ñu ngi dund sawara fii. Am ñoo xam dañuy xëy sangu ba set, nekk ci lu baax, ku xulool ñaar ñu xuloo ñu dem juboole la. Fu ñu dégg lu naqari dañ dem ba fexe ko neexal ko, ñooñu ñu ngi dund àjjana te deewaguñu. Waaye kii dund sawara dëggantaan mooy saa boo xëyee guux say lex, ñaar ñu ànd wala nit ak nit bu waree teraanga waree jóge ci nit ki dem ci kee nga bëgg koo yàq. Ah, boo xëyee nekk ci fitna, ñaar ñoo dégg nu xuloo nga gën a dem ca kenn ka gën a yëkkati xolam. Ah, ñaari doom ak baay boo dégg, ah, ñu dem seen ci ñoom gën a tàngal seen xol, gën a féewale, yow yaa ngi dund safara. Da ngaa xamul rek, mais yaa ngi dund safara. Mais ki xëy songu ba set, xeeñ lu neex, foo dégg loo xamante ni ñaar ñu war a féewale, nga dem ba ci kenn ki woo ko ne ko eh, kii sa mag la, juboo leen. Ah, foo gis ku xiif nga jox ko mu lekk, ah, koo gis ku mar nga jox ko mu naan, ku banque nga woo ko bokkal ko, yaa ngi dund àjjana. Àjjana terme la.
Mu ngi mel ni mu mel ni Wally Ballago Seck noonu lay dundee ak yow.
Mooy sama ginnaaw Yàlla laa wax ak yonenteem ba ak Sëñ Tuubaa sang sama sang ba. Bu ànd yomal xiyaam, bu ñu faatoo sax ba ñëpp faatu, walla laa bëgg a àndalaat. Yomal xiyaam dama ne bu ñëpp faatoo ban dekkiwaat ëllëg, Yàlla ne ñan ñoo bëgg a àndaat fii, kóllëre yi newoon àddina, ñan ñoo bëgg mu woyaat fii ci at ci yow ci yomal xiyaam, dama naan ko boolee maag Lat Diop diggéen bàyyi Wally Ballago.
Waaw, lu tax kon yóbbu la Adidas?
Waaw, loolu du dara, Adidas du dara, naa it a ngi ñëw.
Mais tey xam nañ loo xam ne.
Waaw, xam nga tey jii fii man yow am nga sa papa mu jur la, nga nekk ci kër gi, dem Amérique ñëw te yóbbuwu la, bàyyi la ci kër gi ba nga am 45 ans te moo la jur. Waa la jurul Cheikh Mbacke bi. Yàlla leen boole ca ëzël ñuy ànd, lépp lu na ma am sama diggante ak Waly dina am.
Lépp lu na ma am ci sama diggante ak Wally di am sama Wally toppee ma ko Adidas. Wally bi ñuy ànd Adidas amul. Man maa toog xaar fi Adidas te Puma ngi ñëw ak Nike. Non, déggoo li ma la wax, dama ne la man maa toog. Xam nga tey nit ñi dañuy xeex ci, dafa am ñuy wax ci suuf ak di wax ci ndànk. Man la ma wax démb laay wax tey. Man sëñ Tubaay sama sëriñ, du Adidas a ngand ci man, du Suisse wala Australie, ay dëkk la. Sama tànk bu tuut bii, barke borom Touba Mbàkke, fu mu nekk dinaa ko teg ànd ak Wally. Waaw, boo nee ma kon lu tax Wally yóbbu wal Adidas, day mel ni Wally Adidas lañ ànde. Wally ànde wuñu Adidas. Adidas tey jii la, te maag Wally démb lañ. Dama ne la yomal xiyaam bu nu dëkkee ëllëg ba jaam ñëpp taxaw, Yàlla daal di ne yëkk, daal di ne sama jaam yi, yéen ñi doon ànd àddina, kan ak kan ñoo bëgg a àndaat fii seen kóllëre ànd? Ma ne ko boole maag Wally Ballago. Ngor gi ma gis, xol bu rafet bi ma gis, du ay xaalis ak yi ngeen di wax yëpp. Xaalis deuxième la, Adidas deuxième la, Puma deuxième la, Amérique deuxième la, ay dëkk rek la. Kooko toppe xaalis, kooko àndale, bu jee ànd bu jeexee nga bàyyi ko. Wally àndewuñ loolu, àndewuñ yooyu. Neex na nag Wally di dem ca Mbàkke laal ñaari valise, def sol lu rafet ci macha Allah ni ma mën a solee.
Xaar nag.
Xaar, waaw, ñu ànd. Waaye Yàlla ci boppam xamut lu jot, lu war la xam. Dégg nga li may expliqué?
Bu baax.
Yàlla xamut lu war, lu jot la xam. Ma jégalu ci loolu. Yàlla xamut lu war, lu jot la xam. Ñi yéene Cheikh Mbacke yépp mu dem, Cheikh Mbacke mën naa dem ba fii aéroport bii du egg. Cheikh Mbacke mën naa dem ba Paris da Yàlla te ko fa nattu. Yooyu yëpp mën na am. Yàlla mi la téye nag, ah, ba das jot ba romb yow, Yàlla moo xam loolu. Waaye sama diggante ak Wally, barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Wally ni ma ko bëggee, ku yor bakkan ne bëggee na ko noonu, woo ko ba mu ñëw, ma ne ko ti menteur.
Nga ni ko?
Ba barki Cheikh Ahmadou Bamba, si caméra laa toog, kenn du fen. Sama xarit, man damaa dëggoo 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 dëggu, gëm sama bopp, gëm sama bopp moo waral sax bari tiitar gi ñuy wax. Man doo ma gis ma dox ba ànd ak kenn, añuwuma kër kenn, déwuma buntu kër kenn. Wally la wax ji Wally waxoon laa lay waxaat tey. Añuwuma kër kenn, kenn yabu ma, kenn du na Cheikh Mbacke wax lii, Cheikh Mbacke wax fii Wally lii nangam nangam. Xam nga ñaata at laa def ak Wally tey? Ma wax la ko tey. Su ma la ko waxee sax da ngay wax naan fërti fërti géeg ñiy naaw ñëpp dama leen di boot ci Wally. Man Cheikh Mbacke te maa ngi ne tecc. Nit dafa am nooy ànd ak moom, kilifa dafa am nooy ànd ak moom. Kilifa doo ko nettalil, kilifa doo yu jël ay waxam di ko salfaañe. Kilifa da ngay ànd ak moom rek te Yàlla rek tax. Man mii toog kilifa laa. Dama ne la demal ci sëriñ bu man nga jox ko sama tur, nga dégg lim lay wax. Koo gis ma àndal am na lu nekk ci moom, waaye cey man barki sëriñ Saaliw te duma ànd ak kuy tardé. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Waaw, man nee naa la daal yomal xiyaam bu ñu demaatee ca yomal xiyaam Yàlla na yeex. Barki Seex Ahmadou Bamba. Ah, Wally bu Yàlla ne yëkkati leen seeni loxo fii ñen ñu bëgg, dama naan ko Yàlla ba mu ne ma ah, ma ne ko yaay sa yow yaay lépp. Bu may xool ma ne ko yaay lépp. Yàlla kenn melul ni yow. Yonente bi nga def muy sangu mbindee fi, waaye fii li ma fi bëgg a eggale mooy damaa bëgg nga boole waat ak maag sëñ Touba. Yàlla maag sëñ Touba bu ñu tàqalikoo yomal xiyaam, dama naan ko Yàlla maag sëñ Touba bu ñu tàqalikoo. Mu ne bu ñu demee ci nit ñi, ma ne ko Wally Ballago bu ñu tàqalikoo nañ àndaat fii. Yàlla ne ma ah, ma ne ko ñaar ñi ma juróon, sama waajuru jigéen wu góor nanu goree te baax te def ci man ngor ak fulla, bu nu nan ma juraat. Yàlla mu ne ma ne ko ñi ma bokkaloon ndey ak baay naa àndaat ak ñoom fi bokk ndey ak baay.
Amath nee na bu Wally bañee am question am.
Non, Wally du bañ. Ku mel ni Cheikh Mbacke doo ko am di bañ ci ngor ak jom ak fulla ak bëgg la ak gëm la. Wally du bañ. Man kenn du ma am di bañ, ndax man bariwuma ci nit ñi, samay kilo bariwut, nganduma lool. Waaye Sénégal boo ko kiyee nit ku mel ni man amatu fi gore. Nit ñi foo la ñuy ànd ak yow, yaa fi ne di yuuxu ko naaw, waaye xamoo lu ñuy wax seeni kër. Fatima, li ma lay wax nii xam naa ko de. Nit ñi dañuy naaw, kenn xamul fu ñu far. Nit ñi ay weñ lañ, nit ñi amatuñ ay valeur, xaalis lañuy jaamu. Nit ñi àndatunoo kenn te Yàlla tax, gëm la rek sa nit. Fatima, boo gisee ma ne la man maay gor, barki Seydina Muhammad, bari bokkuma, moo tax du ma ànd sax ku ma tollool. Man ku ma tollool xeeb naa la, ndax doo ma wax lu may jëriñ. Li nga may wax lépp waxu àddina la, te man il faut nga xam ne man kaw kaw laa, j'habite à Diourbel. Moo tax ma comprendre, damaa xam man sëñ Tuubaa sama sëriñ. Ba pare dama dëkk bi ma dëkk la yaa fus dëkkul. Bu ma la waxee sëñ Daam Abdourahmane Lo, wax la sëñ Balla Coro, ñooñu doo leen xam ci yoonu murit. Cheikh Ibrahima Fall mbër ma, Amadou Fall Sayar Ndiaye, sëñ Tuubaa génn àddina njaareem, ma dëkk njaareem. Man war naa manqué wala may ridicule wala kenn di ma yeb. Ki ma bëgg laa bëgg muy Wally. Keneen ku ci topp bëgguma la. Soo ko bëggee bëgg naa la, soo ko bëggul bëgguma la. Soo ñëwee ci moom foo bëgguma la. Wally boo ànd ak moom foo ma xam ne da ngaa foo bëgguma la.
Ñu baree nga ànd ak Wally, xaw ma seen buntu kër sax nu mu féete. Waaye yow dama bàyyi, dama ne la ñu baree ngi ànd ak Wally, mu Cheikh Mbacke mësul fëgg seen buntu kër. Man li ma xam naa ko toogaalee rek, bis dina jot lépp dina feeñ. Waaye dama ne la ku bëgg Wally bëgg naa la, ku bëggul Wally koo doon bëgguma la. Wally booy ànd ak moom foo bëgguma la, sooy ànd ak moom te gëm ko bëgg naa la. Nañ ànd rek te bañ a dara war a dara bu mu waral ànd gi, nañu ànd te jàppante Yàlla rek tax. Àddina Yàllaa ko moom, ku sa añ jot di nga añ.
Tey ku wax Wally wax ki nga xam ne moo di Ndiaga Euro, gis ñu ko fële ci Addis ba, ñu bari naan problème dafa am seen diggante ñoom ñaar, ndax ku ne wax manager moom ak artiste ñoo war di ànd.
Waaw, Ndiaga sunu père la, sunu papa la, nekk nit ku baax. Bi ma koy xam maa ngi ko xamee Pikine, ma xam ko ci jom ak ngor ak fulla ak liggéey ak bëgg waajuram. Loolu rek laa ko jàppee. Yii ma la wax nii rek laa jàppee Ndiaga. Li nga wax ni tamit gisuma ko man, seetluwuma ko. Waaw, man seetluwuma ko wax dëgg Yàlla. Ndiaga sunu père la, waaw, te man comme rakk laa, doom laa, xarit laa, duy teggin sax ma déggoon dara di la ko wax. Wax dëgg Yàlla, jàmm laa dégg ak fulla ak fayda ak Ndiaga yàkkamti Wally ñëw ku lépp commencé waat. Mais man dégguma dara lu ñaaw, ndax Ndiaga ak Wally duñ ñaawoo, ñoom ñaar ba àjjana la.
Mais ñàkk dem bi nag ba pare nekk manager Wally, ndax bu ñu nee artiste tey manager am toujours à côté, ndax sànq wax nañ ko suñu waxtaan sànq ak Weuz, bu dee Gambie bi sax daf ci ànd ak moom, rawatina tey mu dem dëkk ak dëkk di porte li nga xam moo di drapeau, est-ce que absence boobu waroon na?
Waa absence bi tamit loolu moom xam naa Ndiaga nga koy laaj. Li tax nga koy laaj Ndiaga mooy comme Ndiaga absent moom nga koy laaj. Waaw, non, dama ko expliquer rek, waaye dama lay wax benn affaire, dama lay wax benn affaire rek, mooy nekka Cheikh Mbacke, ah, xam naa ne Ndiaga magam la, Wally sama lépp la. Waaw, dama lay expliquer pour mu lay Wally sama lépp la, waaye am na ci question yoo xamante ni man maa ko moom, am question yoo xamante ni man moomu ma ko.
Mais ku xam Cheikh Mbacke xam ne sori na ci Wally.
Waaye romb na sori kay, romb naa ci biiram, waaye li caméra la, te Wally lu ma koy wax du ma ko wax ci caméra, tëjalu ma dara, nëbbalu ma dara, sama lépp la. Man lépp loo xamante ne ci wàll la ma metti, damay daag ba ci moom ne ko ah aal ñu gisee, ñu toog waxtaan ci mag moom entre respect ak cër. Waaw, waaye du ma toog ci caméra yi naan Ndiaga ay nangam ak nangam. Ndiaga ménageur bu baax la, ku bëgg Wally la, ku fonk Wally la, koo xamante ni wàññiwul dafa yokk, kooku mooy Ndiaga Euro.
Mais ñenn ñi wax tamit am nga droit tamit daal leen teg ci yoon, wala am nga droit tamit wax leen lii moo xew, parce que yaa ngi ci biir te yow ku xam Wally xam la.
Waa léegi man bu ma Wally fonkee, Wally gëm ma, Wally ni mel ak man, ma toog fii naan la nii la demee, yow doo ma ragal. Est-ce que doo ma ragal? Wally suñ tourné woon mu rey nit, ma ànd ak moom bi muy rey nit, buñ ma laajee may leen reyul nit. Waaw, buñ wéetee nag la ma koy wax maa ngi koy wax, waaye dama ne la ma ànd ak Wally, ñu ne Wally dafa def nangam, Yàlla tere, Yàlla tere, lii nga ñëw di ma ko laaj, doo ci am lu la leer, ndax ki la wóolu teg la ci wetam doo ko waxal dara. Waaw, dafa am question yoo xamante ni amul nit ñi riir, xam nga nit ñi dañoo xiif, boole ñàkk, boole bëgg lu ñu wax, mais diggante boobu jàmm fa am ak lu rafet. Te yow di nga xam ne jàmm fa am incha allah. Yow journaliste bi di nga xam ne kon nit ñi li nga doon dégg ak li ñu naan nangam lépp amul. Waa léegi Ndiaga jàmm fa am, ay mag ak rakk lañ, ñaar ñu bëgg a liggéey ñoo ànd, ñaar ñu gëmante ñoo ànd. Yaa.
Ba pare tamit bëri na ay surprise yu fa am, ku ci mel ni ñëw Sidi Diop, duo bi mu def ak njàpp am déggoo ak gis nga maanaam teraanga yi ñu sekk ak yooyu, lan ngay wax ci loolu?
Fall doo may kii diw.
Ndax defoon nañ fi giita ngaas nag ba Sénégal.
May ko benn diw ndax Fall may ko benn diw, boo ko may ba may ko benn diw ndax mu noppi. May ko diw, waaw, may ko diw. Fall mayel kii diw.
Waa léegi waxal ci loolu.
Nga ne surprise yi amoon.
Bi am fële rafetlu nañ ko, gars yi rafetlu nañ ko, wax dëgg fa neex Yàlla. Ku ci mel ni Sidi Diop bi mu yëgee ci kaw scène bi, duo bi mu am ak ki nga xam ne moo di njàpp nice na. Ak way bi nga xam def na ko ak Wally Ballago Seck, mu nekk tey lu rafet ci nit ñi kontaane ci. Nga nekk ci biir Wally, lan ngay wax ci loolu tey?
Waaw, xam nga Sidi xewle na, Wally dem. Man li amoon bu amatul rek amul benn problème. Man daal Wally boo bëggee ma bëgg la, def ko ni ko Yàlla def. Sidi moom fekk mi ngi def fi Wally ni ko Yàlla def rek, waaw, ma nungul ko ne waykat la. Waaye bis bu ñu indee leneen, man it man def na ma defoon rek. Geste bi mu def keroog, mas naa wax ne Sidi masuma kontaan ci ay yëfam, waaye keroog geste bi mu def daf ma neex man.
La ba
Mooy li mu ñëw rek def yëfi, xam nga xale day màgg, ñëw na def yëfu kilifa, ñëw feccandoog njàpp, def animation bu neex, daal di dem.
Yaa may dégg bu baax. Loolu la. Def na lu nice ñëw. Màgg na. Magam xewle na du Sénégal. Xaw ma fu mu jëlee biyem, xaw ma hôtel bi mu dal ko fayal, xaw ma loolu lépp. Léegi déplacé wu na ñëwal ko. Lu rafet la. Ñëw na ci kaw seen bi def fa lu nice, lu rafet la. Waaw. Xanaa yàgg rek. Yàgg na ci.
Am na solo.
Sidi.
Ñu
Ba pare Sidi dinaa wax ko ñawal.
Ah, lu ne ci ñaw si nag yéen vraiment da ngeen a mën a tooñ.
Non, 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 Sidi. Sidi, wax ma ku la ñawal.
Lan moo ne ci ñaw bi?
Ah waaw, ci barke Serigne Touba Mbacké. Barke Seydina Mouhamed.
Lu ne ci ñaw si da ngaa xam sañse?
Waaw, billaay wallaay.
Ah, léegi wax ñu loolu.
Fallou man. Fallou, Fallou, barke Cheikhul Khadim, jërëjëf Sëñ Tuubaa rek. Macha Allah, Sidi def na keroog affaire bu nice, wax naa la ko sànq, kontaan naa ci moom. Maa ngi doog a kontaan ci Sidi.
Ndeysaan.
Sidi, maa ngi doog a kontaan ci moom. Ndax Non, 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 dafa def keroog geste rek bu rafet.
ci nan la ci?
Lii mooy Sénégal, waykat yi bari wuñ. Kon xiiroo geeg ŋaayoo gi, loo gis ci àddina dafa am un. Loo gis ci àddina am na un. Te ci un ngay commencé jëm ci deux ba trois. La moo tax tubaab bi commencé un? Kon Yàlla moo def ni mu def Wally. Bu ko ñëpp nungulee ma kontaan ci ñëpp. Su ko buñ ko nungulul du ma kontaan ci ñëpp. Mais Sidi keroog nungul naa ko. Ndax ñëw na way lu nice, def fa lu nice, daal di dem feccandoog rakkam muy njàpp. Nañ bàyyi bu dañuy jàppante avant ay gaañoo feebar. Nit boo bëggee boo ko seetee mu safe, da nga koy seetee avant muy tëdd feebar. Da nga koy teral bi nga koy man. Yaa ngi may dégg baax a baax. Kon bu xewlee, Wally xewlee mu déplacé wu ñëw, li mu def noonu lu war, lu mu war a def la. Lu mu war a def la. Sidi xewlee Wally dem, lu war la. Waaye teesante gi ak ŋaayoo gi la moo warta am ci musique. Fatou, Wally ku baax la. Waaye lim dégg lépp te yaa ngi gis fan yii ñu ko doon wax lu ñaaw lépp da leen ni ko reetaan te mu leer na ne yow mi yaa ko doon wax lu ñaaw. Wally ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla ko defal gudd fan. Yaa.
Ñu jékki-jékki tamit gisatul la ci way te pourtant yaa ngi ci lancé bi bien.
Ñu gisee?
Ñu jékki-jékki yow gisatul la ci way bi nga xam ci nga nekkoon.
Non, man moom faat ba suba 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 mën nga maa gis ma génne. Fa man moom faama man ci temps bi laay xool nii rek. Man ci temps bi laay xool rek, yëngal game bi toogaat.
Mais décembre.
Waaw, nii nii mën ngaa xëy suba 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 sax benn dara génn.
Ah, xanaa da nga dem studio wala nga répété.
Non, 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 man faama nii may wax ak yow rek son la. Man du ma portugais di. Moi je suis griot.
Fii rek jàppal.
Non, dama ne man moi je suis griot.
Waaw, fi doon ci jàppal.
Man xam nga dama ne la xaaral, temps dafa gaaw, dama ne la moi je suis griot. Man du ma soninke, du ma bambara. Moi je suis griot. Xam nga bambara sax am na griot.
Waaw.
Waaye man géwél pire laa. Man sama yaay, sama papa Mbuub la sant, sama yaay Kend la sant, sama maam Laam la sant, sama maam Sekk la sant. Man mii may géwél. Gisoo ma? Man maay géwél.
Looy xaar pour jël?
Non, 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 am na lu ñuy, am na loo xamante ni ñu ngi koy waaj, mais du ma la ko wax fii. Nii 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 su ma bëggoon son rek, nii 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 rek su ma ko waxee waal ne ko nii studio bi daa ma Cheikh Mbacké looy xaar, studio bi kenn da ko tëj. Waaw, man li ñëpp di uti jege na ma, sama tànk laa ci teg, waaw.
Lu tax doo ko exploité nag?
Non, an kay, xam nga tey Xam nga tey benn affaire mooy dama am patron mu yëngal.
Semaine bu ne nga may ñu.
Te man la may sonn fële, sama patron daf ma koy jox. Dama am patron mu yëngal, waaye ku ne xam na ne fi mu toll nii mi ngi toj àddina. Boo gisee li mu def ak ay rakkam. Fan ma waalee baax waaye barki Seydina Muhammad, xool waa li mu def ay visi. Ay visi. Sama waa ji visi maa ngi koy nuyu, sama waay la. Dama ne damay dajji. Visi maa ngi lay nuyu bu baax. Comme gis muy toppandoo Wally, nekk Wally te day jël vidéo bi rek yónnee ma ko ne ma Cheikh Mbacké kii looy wax ci moom? Barki Serigne Touba ku baax la moom it. Muy wax lu rafet visi. Maa ngi koy nuyu bu baax ndax moom it mi ngi jëm bis, mi ngi jëm bis nii rek. Boo bëggee Wally dama lay publicité sax gratuite.
Waaw, lan moo tax ngeen bàyyi fi Wally Bambey? Keroog toog na nee na amoon na importance foofu, mais da ngeen ko fay bàyyi.
Émission bi Wally vrai bi la ñuy wax. Boo fi tuddee deux duma koy gale.
Mais ñoom ñëpp
Waa dama ne boo tuddee deux, waa dama ne Waa non, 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 su fekkee da ngay tudd ay deux, ci original bi la ñuy wax.
kuy nduróole.
Boo tuddee ay deux rek ma teg micro bi.
Doo wax ci moom.
Non, man kay Wally rek, man ci Wally kese.
Mais moom da ko
Ñi nga ma fi tuddal sax yàlla tudd, mais man ci Wally kese. Am mbaaxam, goreem, am jomam. Waaw, mais bu ma tuddal ay deux ak i trois ak i quatre. Nu fi p bi nekkee ngay waxi deux.
Jaaga jëf. Programme décembre bi nag.
Waaw, mooy sa waay la ñuy xaar rek mu nelaw ba yeewu, yegg si na léegi.
Waaw.
Waaw, bu nelawee ba yeewu dina wax. Waaw.
Yow am nga loo ci xam? Loo ci
Non, non, bu nelawee ba yeewu nii rek, date yi di nga ko xam. La 14 xam nga fi Wally jëm Tëngéej. Am na loo ngeen déyante de. Journaliste, yàlla ma yàlla àtte ak yéen.
Waaye waaw kay, datu 31 décembre bi lan moo tax ren amul?
Waaw, loolu dama ne la mi ñëw egsi na léegi.
Xam nga ko egsi faaw mu xëppoo ndox. Xam nga Wally egsi na, faaw mu xëppoo ndox, bu yeewoo añ ba suur, naan café. Daan na mën soxna xool ko, soxna xool ko. Du dëgg. Mu doog leen wax date yi. Wally moom bu waxee pare, yéen ñëpp di ngeen ci jot. Waaw, mais Lat Diop comme dem na ba ci jàmm, ñëw ci jàmm rek, alhamdulilah, lii rek laa bëggoon. Ba pare dafa dem ba pare toj ko. Waaw. Waaw, dafa dem ba pare toj ko. Waaw. Am na ñu bari ñu daggoon seen billet doon xaar, foog ne day dëgg neexul. Waaye Yàlla yooyu deful yooyu yëpp. Waaw. Te nit dina dagg, nit dina ñëw dagg billet, nga foog ne dafa maa bëgg. Fekk dafay ñëw di seetaan si, di xool lu mu yóbbu. Waaye keroog kenn amul loo yóbbu, ndam rek la ñëpp yóbbu. Waaw. Ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci internet bi di wax Wally lu ñaaw, nañ ko bàyyi. Wally yëfi Yàlla la. Góor dëggantaan du wax ci moroomu góoram lu ñaaw. Góor da ngay xëy uti loo am, mais bul nekk ci Europe bi rek làqatu sa ginnaaw téléphone bi di wax. Yéen ñiy wax yëpp, Wally leen gën a baax, ndax Wally ngi def fii Sénégal ñuy gis. Yéen kenn xamu leen. Góor Yàlla dëggantaan, xam nga yéen a ngi jàpp ne ñu naan ay góor jigéen ak yooyu, mais yéen yéenay góor jigéen yu mag yi. Su ñu jàpp góor jigéen, yéen la ñuy yóbbu. Waa léegi Sénégal ci hôpital yi, Wally nga fa, ñin tëj Wally nga fa, ku feebar Wally nga fa, ku lekkut Wally nga fa, ku naanut Wally nga fa. Yéen kenn mësu leen a gis ngeen def lu baax, te yéen a ngi làqatu Europe, nekk seen ginnaaw téléphone di wax wàllu ñaaw, di wax bay tudd ay ñaari tur. Yéen yéenay borom ñaari tur yu mag yi. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi taf Wally, Wally xamu leen, lijjantiwu leen. Yéen ngeen jël seen temps bi def ko ci Wally. Chaque tierce Wally di avancé, chaque minute Wally di avancé. Yéen ngeen toog fi ngeen tekk, lu ngeen fayee foofu lu yaas di leen të. Góor day def yëfu góor, góor du ngande ak ŋaamar gaambar yi. Góor dënnam day yaatu, mooy wax lu nice, di def lu nice. Dafa am nit ñoo xam Yàlla leen wàcce, boo lewat ak ñoom Yàlla ngay xeexal. Wally nii mu mel Yàllaa ko ko def. Yéen ñii ku ci amoon, yow yéen ñaar ñoo xam du ma tudd seen tur, am na lu leen doy. Dem leen ngeen liggéey foofu ngeen nekk, bàyyi ngeen fii njaboot. Wally ni mel Yàllaa ko ko def. Yéen ñaar ñi may wax xam nga seen tur. Kenn ki ne day wàcce kaamil di wax woote alxuraan. Sa temps bépp nga def ko ci Wally, xanaa yow liggéeyoo? Yow góor jigéen bu ñu koy wax, yaay góor jigéen bu mag bi. Wally xolam bu rafet, Wally ngi ci hôpital yi, ñin génne Wally ngi leen di dimbali, ñi feebar Wally ngi leen di dimbali, ñi amul fu ñu dëkk Wally ngi leen di dimbali, Wally ngi def ñu gis. Yéen ngeen nekk Europe rek di fen, xanaa bàyyiwu leen fii njaboot. Góor jigéen bu ñu koy wax ci yéen, yéenay yu mag yi. Kenn deful, kenn wanewul lu yéen defu leen lu kenn gis. Saa bu ngeen xëyee teg seen téléphone, am seen tuuti kër, seen kii tuuti connexion, topp Wally rek. Wally di gañe li muy gañe, di liggéey li muy liggéey, di def li muy def, ngeen di gis, tontuwu leen, xamu leen, faalewu leen. Ngeen nekk ay góor yor luy lang, war a dem liggéey, ngeen bëgg ne Wally ngeen di xas. Góor du wax lu ñaaw. Nit ak wax nit góor jigéen, fekk mooy góor jigéen bu mag bi. Dem leen ngeen liggéey te xool lu ngeen def. Bu ngeen bëggee promotion ngeen uti ko. Góor dënnam day yaatu, góor day wax lu rafet. Wally raw na leen, dootu leen ko dab.
Cheikh Mbacké, merci beaucoup sa temps bi nga xam ne may nga ñu ko ñu waxtaan ak yow, di la wax encore une fois merci, jërëjëf, jaajëf. En lan ngay tàggatoo?
Waaw, mooy damay tàggoo rek di gërëm Yàlla, di gërëm yonent bi, gërëm Serigne Touba, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaan la sama waaju Wally Ballago. Coow li bari na, waaw, waaye moom góor la, moom jàmbaar la, moom suul na tànk ji. Wally suul na tànk yi, ndengañ na yaramam. Wally samp na Lat Diop dégg bàyyi. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Fii ma toog nag, waxoon naa la ko sànq, mooy fàllu. Waaw, képp koo xamante ni yaa ngi xeesal te seetaan émission bi, kuy xeesal, képp koo xam ne yaa ngi xeesal, kii li may jaay du yàq. Fall, sa numéro bi lan la léegi? Jëlal leen ma ko ndax waaw. Waaw, mais Fallou, kaay nii waay, sama xarit bi, kaay.
361.
300.
361 25 28. Maa mën.
Loolu maa la ko waxal di. Ba pare damaa gis ñi nga jaay xeesal, waaye moom mi sama xarit la, Fatma, ku baax la. Ñoom ku def publicité da nga leen di fay, waaye dama bëgg nga jox ko saab ku góor ki moom xam nga du xeesal, day tànki nag weex na moom. Waaw, parfum. Waaw, ndeysaan, Yàlla yéen a man, yéen ëpp doole. Képp ku seen émission bi, maa ngi lay ñaanal nga ñaanal ma sama waa ji Wally Ballago. Sénégal yëpp nañu wax bisimilahi rahmaani rahim, teg ci xulxu walaahu ahad, ñaanal ma Wally mu jëm ca kanam. Demam ci kanam mooy musique Sénégal du fay. Demam ci kanam mooy musique bi dina gën a dem ca kanam bu ngeen ko ñaanalee. Waaye ngeen xeex Wally mooy musique bi daanu na. Nigéria dàq ñu ñoo way, Mali dàq ñu ñoo way, Togo dàq ñu ñoo way, fenn dàq ñoo way. Ñun Sénégal dañoo am aar, waaye nañ bàyyi soxorante bi. Ki fi Yàlla teg nañ ko ndongo muy Wally Ballago, mooy kii ci Nord Foire, sama waa ji. Maa ngi leen di big up yéen ñëpp, di wax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Merci beaucoup.